Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñuy nuyu mbokk yëpp, di leen ñaanal tawfiq. Waa di ñëw ci benn sujet bu may wax rek mooy presse bi, média yi nga xam ne ñoo fi nekk di ay chaîne de télévision wala muy ay rajo.
Naby Vision.
Dama jàpp ne bu ñu bëggee am crédibilité, dañuy fexe ba di am ay journalistes yoo xam ne dañu crédible, ay animateurs yu crédible. Ma déglu sànq ITV, seetaan seen benn émission bu fay jàll, te kenn ku ñuy wax ne ab doyen la ci presse di wax yu doy di yoo xam ne yu dëgguwul la, taxaw ba ne 1960 ba léegi musul gis benn président buy génn di bale, te loola muy wax du dëgg. Te it dul, c'est pas la première fois, ndax génn na fi di wax problème mu takk benn jabar ak ñaari jabar. Donc télé boo fekkee da ngaa bëgg am crédible, da ngay fexe ba jël ay nit yu crédible ñu lay defal ay émission, waaye du ñu doy di ñoo xam ne saa ñu waxee nit ñi ne cam seen.
Naa leen seen mbokkum taalibe Yade Teranga mooy nuyoo di ñaanal ñëpp jàmm. Gis naa j'aime ak commentaire yi, naa Yàlla na seen jàmm yokk. Di ñëw rek di laajte lu ndaw lu bariwut. Damay dégg tey ñu ni journaliste place am du prison.
Naby Vision.
Damay laajte kan la place am nekk prison? Kan? Maçon bi la, tailleur bi la, plombier bi la, wala manœuvre bi la, wala menuisier bi la? Journaliste yi, dimbali leen nu, doo ngeen Yàlla, du ngeen yonent bi. Pourtant yi journaliste yi jub kenn amu ci problème. Yéen ñi dëngoon jamono Macky Sall, yéen rek yéen a am problème. Journaliste place am de prison, journaliste bu dëkkee fen, mën a taalum réew, insulté, wax lu dul dëgg, ngeen ni place am de prison. Xaw ma kap, xaw ma correct. Li ngeen war a njëkk recadré mooy seen njaboot gi nu bàyyi ay fen. Alkasi bu baaxut, fen baaxul. Gis nga ñi ne seen ginnaaw di leen jox xaalis pour ngeen yëngal réew mi, ñoo ñooy njëkk am problème, yéen ngeen topp ci. Nit loo yóbbu sa kër daa war a lew, war a leer, war a set, war a sell. Journaliste bu mën a fen, këram mooy prison. Yéen ñi dëng rek yéen am problème. Pape Alé Niang amul problème, Moustapha Diop amul problème, Mame Birame Wathie amul problème, Mansour Diop amul problème, Birahim Diadji Touré amul problème. Yéen ñi dëng rek yéen am problème. Yéen a tegoon dil nag ba jamonoy metti, ñuy ak mbugal askan wi, ngeen dem ànd ak gouvernement jàppale ko ci mbugal yi.
Naby Vision.
Ku ñu rey ngeen ni baax na, ku ñu jàpp ngeen ni baax na. Tey nag seen bor lañ leen di fay. Impôt yi di ngeen ko fay par la force. Du impôt yi ngeen di bañ a dégg, di ngeen ko dégg par la force. Journaliste bu mën a dul prison mooy place am. Ngeen naan ma ay kabak, xottiku leen, wax leen lu leen saf. Fan yi feeg wàccoo leen ñu duñ leen wàcc. 1 plus 1 égale 2 rek. Bu ngeen yéegee nu yéeg, bu ngeen wàccee ñu wàcc. Du ngeen ay journaliste, ay per jëm ngeen laayal toog ci plateau yi bëgg a amee nit ñi. Réew mii mënoo leen ci dara. Yàllaa nu bëgg a dimbali ba boole wunoog piita ba Basiiru Joomaay la nu booleel ñun askan wi. Dimbali leen nu.
Salaam salaam salaam, suma xarit yi, Cheikh Mamadou Dieng dellu si def vidéo bu gàtt rek ci actualité bi rek, pexey gaañ yéen. Il faut ngeen xam ne wàllu président Diomaye Faye, sunu premier ministre bu baax bi Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Neexul gaañu de. Guddi ñu toll, pexe yoo xalaat rek ñi ci dugg. Bu ñu ñemewu la def wala mu ñoo def, ñu ngi làqatu ci ginnaaw ay nit di xëcc xànc yeeg fii yi. Seen journaliste bii ñu wax nii dafa am ñu ne ci ginnaaw di ko bindloo, te ñoo ñëw seen ginnaaw seen ilimaan ji ñëpp xam ne na Madiambal Diagne kii moom journal Le Quotidien, moom nee woon na sax bàyyi na journaliste parce que moom greffier la woon. Waaye suuf si nga xam ne moom la président Diomaye Faye yëngal ko laal intérêt yu bari, te gars yi dañu bari pexe. Il faut da ngeen xam ne gars ñi ay nandite lañu de. Lu ñu mën a def ba yëngal gouvernement bi fi nekk danoon ko def, te jóg nañu. Yéen nag palu
Naby Vision.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay moo Sonko. Gis ngeen li ngeen ci daj, dàquma leen a jàng. Ñee lam la lu mu leen mën a jaral rek pour mu yàqu, nee nañ ko jaral pour mu baax. Mais ñi à peine lañ fi def 2 mois, 2 mois yi ñu fi def, gis nañu lu ñu xam de. Da la xewoon Mbour Thiès, Mbour 4 Thiès, kenn mësu ko xalaat. Littoral bii, tefesu géej gi, li fi xewoon, jékki-jékki immeuble yi génn ba aéroport Dakar bi kenn mënatu ko utiliser. Jam ñaa ji bakki de moo ñaay bi mu amee problème mu avion boobu fii, piste bi génnoon, yeneen avion yi waroon a wàcc te mënuñu fa wàcc, fu leen envoyé? Du Gambie leen envoyé ak yeneen pays yi dend ak Sénégal. Lu tax mënuñu leen indi Yoff, Grand Yoff, aéroport international bu Yoff, te président yi daan fa wàcc? Ndax bâtiment, immeuble, gratte-ciel yi wër aéroport bi moo tax.
Naby Vision.
Donc loolu faaw ñu lijjanti ko. Loolu nag moo naqari gaay, moo tax fi mu ne ñii dañuy làqatu ci ay journaliste, di làqatu ci ay nit ñu tekkiwul dara, wala boo xamuñu leen ci dara loo xam ne maanaam lu ñu mën a adresse bu baax la. Ñu woo leen ne ci TikTok di saaga, di provoquer. Ah, kenn du leen laaj. Police woo leen, nit ñi jóg, oui, c'est pas normal, gaa ñi li doon bañ démb tey moom la ñuy def tey nangam. Déedéet, ku fi Macky Sall musula lebal kenn dara. Ku ci musul def lu noonu mbaa nga def sa loolu nuru ne neexu ko, fanaanoo sa kër, police nga jëm, gendarme ba gënoo def recensement rek nga xool ñaata junni nit la Macky Sall tëj ci kaso yi. Lu jege 100 nit dee nañ ci. Donc loolu moom wax ju yàqu la, mais li wër mooy sabotage la ñu fi nekk, la ñu bëgg a tàmbali, te bu leen ko nangu.
Naby Vision.
Gis na set setal bi ñu war a def suba, lu ne ñu ngi koy wax. Gis naa teetar boo xam ne sax nee nañu bis boobu bisu góor jigéen ñi la. Góor jigéen ñi fan la ñu mos a gisee ñuy set setal ci am réew? Am ndax am na Sénégal, ndax am na fa, am na feneen. Gis ngeen yàqkat fa ñu jaar. Ma ne dàquma leen a jàng. Ñii lu mu leen jaral pour mu yàqu, ne leen ko jaral pour mu baax. Leen génn suba def sunu set setal, continuer di suuxat yaakaar ji nga xam ne moo juddu ci pal gu bees kii, accompagner sunu président ba ci kanam. Li ci kanam raw li bët, lu ci kanam raw li bët. Sénégal yi nag kenn moomu leen, kenn ëpp leen xel. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.
Salaam gars yi, salaam gars yi, abonné leen ngeen partagé massivement bi Babacar Fall bu RFM mu jot ko. Gars yi, abonné leen massivement. Babacar Fall, yow nga ne Ousmane Sonko apprenti dictature la, parce que lu mu bëgg a lu mu nekkee du dëgg du yoon. Gis nga le vrai journaliste la, journaliste da ngay informer juste et vrai.
Naby Vision.
Un vrai journaliste day informer juste et vrai, mais doo leen taxaw fii nii di tuumal ay gor, di duul, di dajale. Journaliste Sénégal fii nii, yéen ay fenkat ngeen. Ñenn ñi sax laay wax, du ma wax ñëpp, mais sur les 100 %, les 90 % yëpp c'est des menteurs, c'est des salauds. Journalistes sénégalais yi, 10 % yi ñoom ñoo fi taxaw fii nii di def seen liggéey, di wax dëgg. Chroniqueurs yi tamit la même chose. Mais da ngeen jàpp ne que yéen réew mi daal, yéen daal yéen a ko moom quoi, wala gouvernement Macky Sall moo fi nekk ba lu leen neex rek ngeen tuumal ay gor, tuumal doomu jàmbur yi, wax lu leen neex te dara du leen si fekk. Ah, léegi da ngay ànd ak Madiambal Diagne, da ngeen def seen coalition léegi di jéem a sosal, di jéem a duul. Yow Babacar Fall moom, yow moom da ngaa mus a def yëfu góor jigéen. Yow yëfu góor jigéen moom dalaa mus a neex, yëfu doomu xaram yi dalaa mus a neex. Gars yi, abonné leen ngeen partage ba mu jot ko. Damaa bëgg Babacar Fall mu jot li may wax nii, moom mu jot ko, parce que ñii duñu ay nit, duñu ay doomu aadama, ñi mala sax, xaj yi sax ñoo leen tane, ay xaj. Parce que ñoom pour ñoom le journaliste là, ah, toog fii nii di ŋàññi doomu jàmbur yi, di lijjanti vie privée jàmbur yi, ah, di sosal ay gor, ñoom pour ñoom loolu mooy journaliste.
Naby Vision.
Li ngeen di def nii, lii du journaliste. Li ngeen di def nii du journaliste. Bàyyi leen foo leen toog di duul, di dajale, di fen. Sénégal la ñëpp a xam ne carrément ni journaliste Sénégal fii nii léegi amatul benn gëdd. Benn gëdd amoo leen ko léegi. Amatul benn gëdd. Ñenn ñi ci journaliste sénégalais amatuñ benn gëdd ndax duul di dajale. Yéen journalistes yi, ëllëg ngeen nekk fi di informer sénégalais yi juste et vrai, ngeen di informer sénégalais yi juste et vrai, di wax njàkkare sénégalais yi, jafe-jafe sénégalais yi, ngeen di informer sénégalais yi, population sénégalaise, mais doo leen ko def. Nekk fii nii di jëw, di duul. Boo leen toogee seen i biir kër di duul, ngeen di dem di doxaane, di fen, lu nekk ngeen koy def. Da ngeen yaakaar nguur bi ni nguur Macky Sall la. Nguur bi duñu leen tontu de. Ousmane Sonko duñu leen tontu, président Diomaye du leen tontu, kenn ci gouvernement bi du leen tontu. Ñun ñoo leen di tontu, ñun ñooy jàmmarloo ak yéen. Ku fi jéem a taxaw fii ni génne fi kaddu yi nga xam ne waru ko génne, ñu ñuus sa ndey.
Naby Vision.
Ku fi jéem a taxaw fi ni wax li nga xam ne waroo ko wax, ñu doxaan la, ñu ñuus la ba nga réglé, parce que yéen da ngeen réew, yéen ay doomu xaraam ngeen quoi, ay doomu xaraam ngeen. Da ngeen yaakaar ne li nekk fi si Macky Sall fii nii looloo fi nekk fii nii instant bii nii. Fii dañuy xoolal, fii dañuy liggéey, ñun liggéey moo ñu tax a jóg de, liggéey moo ñu tax a jóg, liggéey moo tax ñu instant bi ñu reyante ba nekk tey ba Yàlla jox ñu pouvoir bi tey. Kon duñ taxaw fii nii ngeen di amer dañu di jaay jikko doomu xaram fi di jéem a xajamal cere gi. Cere gi doo leen ko xajamal de, duñ leen may fenn fi ngeen di xajamalee cere gi. Mais journaliste Sénégal daal léegi nii lañ koy bàyyee quoi. Fen Fen ak sos duul rek ngeen fi nekkee, jëw rek ngeen fi nekkee.
Naby Vision.
Journaliste sénégalais yi, ñenn si journaliste sénégalais yi, gars yi, abonné leen, partagé maximum ba Babacar Fall jot ko, parce que ñii ay xaj lañu, ñii duñu ay jullit sax. Ndax jullit ngay taxaw fi ni di ŋàññi sa morom jullit, jullit ngay taxaw fi di sosal sa morom jullit, jullit ngay taxaw fi di fenal sa morom jullit. Man des fois man dama am problème boobu noonu. Dañuy taxaw fi naa ñun Sénégal fii nii 95% sont des musulmans, te 95% sont des musulmans yëpp, 95% yooyu da nga ciy génnee sax, génneel sax 95% yi yooyu noonu, maanaam 87 pour wala 85% yëpp musulmans yëpp du ñu wax kat dëgg, parce que dañuy gis dëgg ñu taxaw fi. Yow ñii ñi nga xam amaguñu sax 2 mois, amaguñu sax 2 mois, ngeen taxaw fi di ŋàññi, di wax di lu la neex. Ah, gis nga Sénégal gii nii, mu neex leen mu nakkari leen, Sénégal gii ñun dañ koy teg ci raay. Sénégal gii nii dañ koy teg ci raay. Président Sonko du leen tontu, président Diomaye du leen tontu, benn membre du gouvernement du leen tontu, parce que ñun liggéey moo ñu tax a jóg. Dañoo bëgg changer Sénégal te dañ koy changer. Te boo leen yaakaaree ni que ñun dañ leen toog di leen seetaan ngeen di taxaw fi dugg di jaay ji ko góor jigéen, di jaay ji ko lesbienne, ndax yéen kenn mënu xam sax ndax ay lesbienne ngeen wala ay góor jigéen ngeen, parce que yéen moom 6 ak 9 ngeen. Mais loo leen fi teg rek ñu teggi ko. Yow Babacar Fall, loo leen fi teg rek ñu teggi ko. Ñoo leen gën a réew, ñoo leen gën a pare, ñoo leen gën a doon ay jeunes. Xam ngeen ay magi doomu xaram ngeen. Ñun ay jeunes yi nga xam ne ñoo leen gën a pare, ñoo leen gën a sañ, ñoo leen gën a bandi, ñoo leen gën a réew. Ñun foo leen ñu foo ñu wuy leen, foo leen ñu woo rek ñu wuy leen. Xam nga ñun suñu politique bi si lan la? Politique bi dañ koo lal ci dëgg. Ñun jeune Pastef yi dañoo lal suñu politique si dëgg. Sénégalais yi dañoo lal seen politique si dëgg, ndax dañoo bëgg a changement. Changement boobu noonu dañ koy imposer par force, mu neex leen mu naka leen. Benn doomu xaram bu jéem a taxaw suñu kanam naan dañuy jéem a indil ay benke ñenke, ñu lijjanti ko ak moom. Ñun duñu nekk fi nii di jéem a négocier wala jéem a daw deuxième de. Ñun duñu daw deuxième ak yéen. Instant bi nii di sant le président Diomaye Faye, di sant le président Ousmane Sonko. Justice bi nii dañ koy defar ba justice bi day doon indépendant. Yéen da ngeen yaakaar ni ku nekk day taxaw sa kër rek di jéem a tuumaal nit yi, di jéem a fen ba pare ngeen toog nii. Le procureur là, c'est normal mu autosaisir. Ku fi taxaw fii nii, journal bu fi taxaw fii nii, wala directeur bu fi taxaw fii nii def li nga xam ne waroo koo def, dañ lay dem jëli sa kër, noq lan dem ci biir kaso gi, parce que yéen da ngeen réew. Boo leen yaakaaree seen réewande gi nii da ngeen koy def lu leen neex, c'est parce que vous n'avez rien. Ay doomu xaram, doomu xaj yi, yéen doo leen informer sénégalais juste et vrai, ngeen nekk fi di duul, di jéem a sos. Yéen avec sos, avec sos ak sosal doomu gor, doomu jàmbur yi, sosal gor yi, moom ngeen bëgg a dundale seen njaboot, moom ngeen bëgg a dundale seen njaboot, ñu leen di fay par weer ndax ay fen. TFM moom fen rek ngeen di def, yéen waa TFM fen rek ngeen di def. Waaye de impôts yi de, wallahi 40 millions, 40 milliards yi nii di ngeen fay impôts yi benn par benn. Te yéen mi nga xam ne da ngeen gokki woon alalu askan bi, bu yeboo ngeen xam ni que alalu askan bi ngeen jël nii di ngeen ko delloo benn par benn, benn par benn. Du démb le président Sonko wax na benn par benn. Yéen ñi sàccoon alalu askan bi yëpp, bu yeboo ngeen waajal seen boo xam ne di ngeen delloo alalu askan bi, mu neex leen mu naka la di ngeen ko delloo. Sama gars yi, abonné et partagé na ko ñëpp jot. Moom Babacar Fall ak ñoom Madiambal Diagne, ñoom Mame Ibra Kane, doomu xaram yooyu noonu nañ jot vidéo bi. Partagé leen le maximum. Peace and love, gars yi.